Asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi, comme niñ leen ko waxee woon ci bande annonce bi, man la madame Bodian Marietou Ndiaye. Marietou Ndiaye nag professionnel la en santé. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, fas yéene waxtaan ak yéen ci yenn jàngoro yi nga xam ne dañ koy négliger. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci mbirum PEV. PEV boo ko déggee mooy programme élargi de vaccination, muy ñàkku xale yi, parce que dañoo seetlu ne dañ koy sàggane, te sàggane ko kat doo loo xam ne ni dafa jaadu. Xale bi bu juddoo rek war na commencé ay ñàkkam. Nekkul ne nag da nga koy commencé ba mu am 9 mois, parce que bu amee 9 mois dafay am arrêt. Bu amee arrêt tam newut nañ la dafa jeex, parce que dafa am ay rappel yoo xam ne ñu ngi ci kanam. Soo seetloo ñàkk yi ba ñu tàmbalee ba léegi ñu di ko respecté, ku koy respecté ku ne rek sa doom du am faral di am yenn jàngoro yi. Boo gisee rek yenn jàngoro yi xale bi di ko am te waru ko am ci âge ba mu ko warta am rek, par négligence la. Parce que déjà boo juddoo rek dañ la war a ñàkk BCG, nga topp ko penta 1 ñëw, penta 2 ñëw, penta 3 ñëw, ba 9e mois muy rougeole, fièvre jaune. Bu boobaa nag newuñu la ah nga dem toog sa kër tëdd, ñàkk yi jeex na, parce que am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ñëw te yu am solo la ci ay rappel, ci ay pesée, parce que ci pesée yi la ñuy dépendre pour xam ne xale bi ni muy dundee baax na, est-ce que xale bi perdre poids am, ci loolu lañ ko mën a détecter. Yenn jàngoro yi xale yi nga xam ne par manque de vitamine la, wala tam encore par manque de autre chose, de perte de poids moo koy andi, ci foofu lañ koy détecter, ci pesée bi lañ koy détecter. De 0 à 5 ans tamit, bi demee ba 2 ans voire 2 ans et demi ñàkk yi jeex. Li ngay gis ni porte à porte yi agent de santé yi di ko def, ñu leen di ñu ciy am jànkuwante yu bëri, parce que déjà da ngay gis équipe de agent de santé ñu dugg ci kër ñu leen non, sama doom du ñàkk ko parce que ñàkk yi dafay def lii, dafay def lee. Non, non, te ngeen dalal seen xel ne fii nii lépp loo xam ne rek du garab wala du vaccin boo xam ne rek baaxul, yenuwul maanaa, jaaduwul, fii bu duggee Sénégal fii rek dañ koy bloqué. Kon nag dama bëggoon yéen jaboot yi, yéen ñi ngeen xam ne samay mbokk jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy yi di jur am di jur doom, toll ci am doom, même boo amul doom tamit, jëlal nga sensibiliser sa morom, nga war ko ne ko kat ñàkk yi kat lu am solo la, ñu jéem ko respecté. Bu ngeen amee loo xam ne nii xaw na lëndëm ci seen bopp, wala tey jii ngeen am question yoo xam ne war ngeen ñu ko posé, ah ñu ngi leen di déglu ci site Yafini TV, ci bas écran bi numéro téléphone yaa ngi foofu di daw. Ñuy xaar seen i commentaire, ñuy xaar tam encore seen i question.